Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi nuyu ñëpp. Soxna Maam Jaara, jërëjëf. May nuyu ñi fi teew ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol machaayix alkiram ñi fi teew yëpp, di ko teg tamit ci loxol sama mbokk jigéen ñëpp, ñu tasaareel ma ko mboolem waa àdduna bi. May am mbégte lool nag ci wax dëgg bokk ci lu am solo lii nga xam ne day ñaari mbégte. Ñu iqtibaas leen bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon keroog ba ñu fatxu Xaybar, tombeek Jaafar ñibbisi, mu ne ko: laa adri bi ayyihima usarru, bi fatxi Xaybar am bi rujuuci Jaafar, aw kama qaal. Ñun tamit mbégte li ñu am mooy jumaa ju mag ji nga xamante ni ñi ngi yu addu min akbar jumaa ci garbu Ifriqiya, ñu nar koo ubbi incha allah fii ak ay fan. Waaye ñaareel mbégte li mooy lii ñu fi doxale, muy lu am solo, di jël bés yi di ko jagleel ñu baax ñi ci yoon wi, ñu leen di fàttaliku. Loolu ñaari mbégte la yoo xamante ni am nañ ko ci jotaay bi. Balaa may jàll, may nuyu sama ustaaz, sama kilifa Cheikh Moustapha Diatara ak mboolem waa comité lajna al ilmiya bi nga xamante ne ñoom la bokkal liggéey bi. Muy sama kilifa goo xam ne nag ma toog ci kanamam di waxtaan ci diine, xanaa rek bu ma juumee mu gàgganti ma, moom ak Cheikh Sidil Muxtaar, ndaxte ñoo ma jàngal. Sëñ Cheikh Moustapha moo ma njëkk a jox craie may jàngale ca Guy Ndaween, boobu may tuut tànk, macha allah, ci Madaaris Azhar, muy loo xam ne duñ koo fàtte mukk di ko fàttaliku. Ñu am mbégte lool ci bés bi nga xamante ni moom lañ jagleel soxna su màgg sii di Sayyidatuna Mariam Jaaratullaahi Buso, ndaxte fàttaliku ñu baax ñi, Alquran moo ñu ko digal: faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun yatadakkaruun. Watlu yi ngay dégg ci Alquran yépp, wazkur yépp, borom bi da koy wax ngir ñu fàttaliku ñi nga xamante ni ñoo fi rombeen bi ñu baax, ñu mën a roy ci ñoom. Ndax fàttaliku bi kese du doy, tudd ay jukko kese du doy, tudd ay jukko, tudd ay melokaan, ñu fetta su daanu su daanu, lool du doy. Waaye laallahum yatadakkaruun aw yatafakkaruun. Moo tax ñu jagleel soxna soos nga xamante ni lépp luñ ko jagleel rek lu mérité la, muy daaray Alquran jee ca Poroxaan, muy màggal yi, muy bés yi ñu koy jagleel, ba ci bisub tey jii ci 2019 bi, bis bu am solo bi tombé jëf ju am solo bi, ay njàngat yu bëree ngi ci sama mbokk jigéen ñi. Macha allah taala, ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ba mu yeggale naal bi nga xamante ni moom la naal ci lislaam. Ku ne xam na ko ci bëgg xam-xamam, ku ne xam na ko ci fonk borom xam-xam yi, ku ne xam na ko ci yéene jëm am ci Touba mel ni Basra ak Kuufa, ca mu nekk ay naanukaay yoo xamante ni fa lañ daan naanee xam-xam. Macha allah taala. Sëñ soxna si soxna Sayyidatuna Mariama Bousso nag, waxtaane ko jamono yëpp la baax, waaye jamono jii daf cee rawati, jamono jii daf cee rawati, waaye fan yii daf cee rawati, ndaxte ku ne xam na ni noonu lislaam yi fu ñu toll ñu ngi dugg ci réew yi di xeex ngir daaneel lislaam, jaaree ko ci ñaar ñi nga xam ni ñoom la Cheikh Moustapha wax léegi, muy jigéen ñi ak ndaw ñi. Te daanaka dama naan bu ñu amee jigéen ñi rek am nañ lépp. Bu ñu amee buntu ci jigéen ñi, lu ñu bëgg dinañ ko am, ndax jigéen mooy ndey, jigéen mooy ki nga xamante ni moom mooy yar. Sayyidatuna Mariam Bousso nag nekkoon jigéen joo xamante ni Comme ni ko Cheikh Massamba Marema Madoune Penda Bouya waxee rek, karimatan nasaban, asilatan watanan, shariatan nasaban, karimatan nasaban, tafdiluha baana. Loolu moo tënk yi nga xamante ni moom la sëñ Thierno doon wax léegi ci ñi ko yar, fi mu yaroo. Wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi idni rabbihi. Waa ku sa waajuru jigéen jàngal alquran, xam nga ni kër googu alquran moo fa fekk baax. Mu yoroon jikkoy alquran yoo xamante ni daf ko jàng. Xam naa ni comme waxtu wi dafa gàtt, jikko yu bëri na trop, buñ ko doon lim duñ fi jóge. Bind nañ, buñ ciy bind ay téere du jeex, buñ ciy waxtaan du jeex. Waaye ni Sayyidatuna Mariama Bousso doon dundee lislaam, daf ko jàng. Sëñ Thierno wax na ko léegi, daf ko jàng, jàng alquran ba mokkal ko, jàng téere yu mag yi nga xamante ni moom la ñuy jàng ku daa am xam-xamu fekk, xam-xamu tawxiid, xam-xamu xadiis, ba mën ko door ko mën a pratiquer. Loppi loo xamante ni jàngoo loo ko doo ko mën a xam. Man jahila shay'an aadaahu. Kon képp koo xamante ni soppeb Sayyidatuna Mariama Bousso nga, te ñu baax lool nag, wax dëgg Yàlla, ñi ci bâche bi ak ñi fi newul, ñi ci tànt bi ak ñi fi newul, ne ci seeni kër ak ñi newul ci réew mi, ñu bëgg Sayyidatuna Mariama Bousso ba mu jaral leen lu nekk. Waa ji ku bëgg nit danga koy roy. Soxna yi seen liggéey rafet na lool, macha Allah, seen taxawaay ku ne xam na ne lislaam jigéen mosu cee des ginnaaw. Képp ca suñu yaay Xadija ba ci suñu maam Sayyidatuna Mariama Bousso, taxawaay yi ñu mas a taxaw ci lislaam, jigéen mosu cee des ginnaaw ba ci suñu bésu tey jii. Jigéen ñi lépp ñoo ci man, lépp ñoo ci man. Daayira yi, seeni daayira foo leen fekk dañuy teew di teewal. Lu dee cotisation kenn du leen ci jiitu. Soxna Maam Jaara Géey wax na ko léegi, bu dee ni nuróole ay mbubb kenn du leen ci jiitu, jël seen alal di ca def kenn du leen ca jiitu. Waaye nag xëy na sax ñi ngi roy soxna si, xëy na ñi ngi koy roy, waaye bu yokkoo tamit du wàññi dara. Gën a roy soxna si ci nekkuwaayam na mu nekkee woon, ndax gis nañ ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu doon fa wax naan: kaanat saaliha afifa dayna kathira salaati wa sawmi wa sadaqa mustaslima li rabbiha qaima bi waajibaat diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa baynaha wa bayna cheikhiha aw kama qaal. Loolu rek mën nañ ci def waxtaan suba ba ngoon du jeex. Soxna si ku amoon diine la, ku bëri woon lu mu daan julli la, yamutoon rek ci waxtu juróom yi. Soxna Maam Jaara wax na ko léegi, julli bañ tuddee la dëkkandoo Yàlla, ndax bëri looy sujoot, ndax ku ne xam ne ni saa boo sujootee jege nga sa borom. Loolu rek dafa doy sëkk titre ci ne képp ku nekk taalibeeb Sayyidatuna Mariama Bousso, nekk soppeem, waraloo yem rek yow ci julli yu juróom. Ak sunanu rawaatib, ñun ñi nekk ci bâche bi ñëpp war nañ koo farataal, war nañ koo fonk laa bëgg a wax. Gannaaw buñ jullee farata yi ba pare, ak sunanu rawaatib, képp ku nekk fii ci tànt bi war nañ bu ñu jógee bis ci tey ñu commencé ko. Julli gu ñu julli ñu lijjanti ba xam ñaata ñooy suna ñu teg ko ca, ndaxte ki ñuy roy, ki ñu bëgg, ki ñuy sopp, kooku jaaratullaahi la tuddoon, ndax kaanat kasiratu salaat, da daan julli fu mu toll, da daan julli, wa sadaqa, da daan saraxe fu mu toll, da daan saraxe, lu mu am da ko daan joxe, musta dencal ëllëg dara. Soxla wutoon wurus comme ni ko waykat yi di waxee, soxla wutoon xaalis. Gis nañ ci nettali ni nga xamante ne noonu la dëkkee woon, ak dama jëlale sax taalibe ndongo yeeg, dama jëlale sëñ bi, waaye ñun ñi nga xamante ñun moo gën a diis ci ñun, li gën a diis ci ñun jigéen ñoom aawo yi, ñoom bintaloo, li gën a diis ci ñoom tey mooy am ku nekk ci kër gi di leen wéttali, ñu bokk sëriñ. Loolu moo gën a diis ci ñoom tey jii nii. Lu ñu bëgg-bëgg Maam Jaara, ñu bëri si ñun royuñu ko ci côté boobu. Ah, kan moo fiy jël sa mbubb mu rafet wala jël sa or jox sa, kan moo fiy jël tey sa mbubb mu rafet, sa jeesneer ñaw ko ba mu rafet, wala jël say gànjar jox sa wujj wi nga xam ne moo nekk sa biir kër ne ko sañseel, te yow nga toog? Ñi ko fii def ci aawo yi de bëriwul, donte am na sax, waaye xam naa ni bëriwul. Kon roy gi ñu war a roy soxna Jaara, maanaam bëgg gi ñu bëgg soxna Jaara, rikk waaye jaaratullaahi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci daayira yi te jàmbaare ci, bu mu yam rek ci li ñu wax léegi, waaye nañu jéem a gëstu jikkoom yooyu, nañu jéem a jàng suñu diine, nañu jéem a jàng siiratu Sayyidatuna Mariama Bousso. Njàng moomu donte programme luñ ñu ko sax ci suñu programme national, ñun ñu programme ko suñu bopp. Chaque Àllarba wala chaque dimanche, jour bu ñuy def suñuy daayira yi, ñu jël benn jikko ci jikkoy Sayyidatuna Mariama Bousso yi ne moom la ñu fas yéenee jàng ba xam ko. At mu ne ñu jël benn jikko ne moom la ñu fas yéenee roy ba at ma dellu siwaat. Loolu bu ñu ko defoon, niru niru lu ko dinañu yomb lool. Buñ ko niruwul tamit, ñu jéem koo niru, maanaam dox ci ala xutaaha, sur la trace de Soxna Jaara, teg suñu tànk ca na nga xamante ne noonu la doon dundee. Buñ ko mënta melit, ñu jéem ko, nañu ko jéem. Soxna Maam Jaara wax na léegi ne Sayyidatuna Mariama Bousso, ba mu jàngee ba xam ni Yàlla subhaanahu wa taala moo digle ne na jigéen muuru, ba mu gimmee rek jàng loolu, gis ne Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ni: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Keroog la daa di dagg mël faam sol wala mu jël kolam, ndax soo nee mël fa sax mën nañ ne aaday naar la. Waaye Soxna Jaara dafa nekkoon ku daan topp boroomam ci muuraay, waaye di ko def comme ni ko africaine yi di defee, comme ni ngeen koy defee nii. Ñun africaine yi, mën ngaa sol sa lu la neex, sol sa ndoket, sol sa grand mbubb buñ bañ a xotti mbag côté ya, waaye jël sa muuraay muuru comme ni nga xamante ni noonu la ko sëtam yu baax yi toppoon ci ginnaawam daan muuroo. Ñoomin soxna Maymunatul Kabir ak ñoomin soxna Musleeg ñoomin soxna Moomi, ñoom ñëpp gis nañ niñ daan muuroo. Daaw ñu sax muuroo ay col yi asli wala ay yeneen façon col yi xew léegi, waaye ay séri dënk sax far lañ daan muuroo. Dañ daan solo suñu colo africain. Bu ñu kenn gëmloo ne africain yi daawuñu muuru, nañu xool soxna Sayyidatuna Mariam Bousso ay nataalam, nañu xool ñu baax ñooñu seeni nataal. Kenn mus leen a gis ñu def bopp neen, kenn mus leen a gis ñu sol lu yaraax wala ñu sol lu gàtt. Dañ daan solo comme di africaine di solo, mooy sol grand boubou, wala far sax ñoom dañ daan jiital camisole ci biir, daal di jël grand boubou teg ci, rawalante seen ñaari sër. Daaw ñu woon sax benn sër, ñaari sër lañ daan rawalante, doora nag muuru. Boobu asli yi xewul wala façon col yi nga xamante ni moom it bokk na ci li nga xamante ni moom lañ ñuy naxee, col bu cher a cher te fajul aajo yi nga xamante ni moo tax ñuy wax col. Ne yoon salaa salaam shurut yi nga xamante ni moom la ñu digal ne jigéen buy muur aw yaramam noonu la war a mel. Bu ñu moytuwul daneen ne ñi ngi muur suñu yaram, waaye fekk ne dañuy nax suñu bopp. Kaasiyaatin la ñuy nekk, waaye aariyaatin, sol yére bu cher waaye mu nekk yére boo xamante ne dangay rafle ne damay muuru, waaye ñu wutal la kol goo xamante ni ku la xool seen la nekk ci sa la nga sol ca biir lépp. Loolu taxul ñuy wax muuraay. Sayyidatuna Mariama Bousso de daawul muuroo noonu. Suñu maam Jaara Bousso bi nga xamante ni moom la ñuy roy daawul muuroo noonu, daawul solo noonu. Jikko yi nee naa la bëri na torop, macha Allah tabaaraka rahmaan, waaye ñu dañuy insister ci ñaar yooyu rek, muy njàng ma, waaye muy tamit nekkinoo, muy melokaan wa. Jàng suñu diine tamit du wees. Dañuy wax toujours ne jàng du wees. Bu ñu jàpp ne mukk ne léegi mage nañ, jàng wees nañ, déedéet. Sallallahu alayhi wa sallam à l'âge de 40 ans la ko Yàlla ne ko iqra bismi rabbika. Jàng ba xam kan mooy sa borom, jàng ba xam li la andi ci àdduna bi, jàng ba xam ne àdduna bi ñëwuloo fi rek ngir lekk naan, ëllëg ñu suul la mu jeex. Déedéet, jàng ba xam ni dañuy ñëw pour benn mission. Sayyidatuna Mariama Bousso mii ñu bëgg di ko roy, ba mu xamee loolu, xamutoon ñaata at la fiy dund de, waaye keroog la daal di laxasaayu rek, takkaayu ba atam yi li muy néew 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 népp, ku ne gis na lim fi bàyyi. Macha Allah, muy loo xamante ni sellal moo tax mu barkeel, te mu ko doon def rek ngir borom bi subhaanahu wa taala, ngir xam ne ndigalul borom bi la. Soxna Maam Jaara, bu dee am na question booy dugal wala may continuer, incha Allah.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.